Dama dagg sama kase lu bari pour bëree moom. Xam nga lu tax? Adversaire bi du jëmi góor de, adversaire bi adversaire de taille la. Su ma ko daanee damay dem sama yoon. Loolu tax ma bàyyi si moom de. Du question la fii dafa yore. Adversaire de taille la. Su ma ko daanee damay dem sama yoon. Lamb lépp risque la. Comprendre nga?
Waaw.
Te bari bari champion la. Mais damaa gëm ne suñ bëree ma bu ñu wëree ma daan ko. Barke Mouhamed ak weeru koor bi. Góor soog muy wax sànq benn saa nii moo loolu. Billaahi wallaahi wa taala maa dàq bëri. Barke yonente yàlla Muhammad ak weeru koor bi. Yow sax boo honnête da ngay wax loolu noonu. Mun naa la bañ a ëpp doole. Loolu doole moom benn saa lu ñu liggéey la ak lu ñu judduwaale lépp. Préparation combat day jaar yoon nga dem ba fin bi mu faible. Lépp mën na ci am affaire yoon quoi. Mais su boo bëree wàllu bëree kele grave def kele dandi kele. Wallaahi mu dàq moo ko ci làmb ji. Te saa bi toll maa ngi liggéey lu wër loo xamante nii waxuma la pour yow sax de, mais yow mii sa jëmm yow natt naa la natt boo xam ne xam naa ne bu ñu bëree ma daan la, parce que xam naa ne lay daan. Dama kaa am du gàllaaj, jom la ak fit ak gëm-gëm ak lu nekk sama yaram ma liggéey ko ba mu nekk sama yaram. Nekkuma fi naan la sama combat Gora Sock ñu jàppal ma combat un mois man non du ma jël combat bi noonu. Gis nga sama combat ak yow bu ko promoteur doon dox tey, promoteur doon dox tey ne ma 4 semaines la, un mois la, dama naan ko bëgg naa parce que man maa ngi entraîné.
Mame Balla sax mën nga bëree mën a un mois.
Billaahi wallaahi way kitaab mën naa bëre yow 2 semaines. Barki yonent yàlla ak weeru koor bi. Taalibe Serigne Touba laa, musuma toog ba école. Alxuraan laa jàng xasida sëñ Abdou Hakim moom ma tarbi moo sëñ Muntaxa mii nii rakk sëñ Muntaxa ñu ñaan yàlla yàlla yokk leen tas ci barkeem. Mais yàlla ma tiim xam na ne billaahi wallaahi taala mën naa bëre yow ci 2 semaines.
Waaw, loolu mën a nekk ngëm.
Xam nga tax moo la loolu bu question ma wax la loo xam ne da nga naan ma booy bi dafa maa préparé, yàlla xam na ne préparé wu ma la.
Non, loolu Non, préparé yaa ko def science sa bopp, man defuma science yooyu sama.
Non, dama expliquer rek. Non, voilà, parce que li may def xam nga li may wax nii sama gëm-gëm la ak lu nekk ci man. Gis nga sama jógee sama combat ak Caatu Yaraax ba léegi ni ma doon préparé sama combat noonu laay continuer di entraîner, parce que làmb am na foo si toll muy yow di man da nga ciy majeur si lépp, doo xaar sa course, doo xaar kenn. Li leen may ndam xam nga ko, li ñàkkuloo say morom ndaw say catégorie ñi nga xam ne ñoom nga maasaloo si làmb xam nga ko, mooy ñàkk perma entraînement wala bàyyi ba am combat soo ko jóg pour entraîner. Non, non, man daluma. Lamine gis na sama combat bi passé bi ma ñëwee ci làmb ji benn saa nii li booy gars yi doon xool ci booy bi ci man lañ ko mujjee xool. Adversaire bi dama sumee ko may xool parce que dama gëm ne entraînement mooy daan booy yi. Dama nekk ci loolu, entraînement yooyu ci laa continuer ba léegi te billaay wallaahi taala bu ñu wuree 5 minutes ma daan la. Ñetti kele, ñeenti kele ma daan la.
Ah, xam nga loolu ngëm-ngëm la.
Non, dafa nekk ci man.
Ngëm-ngëmu doomu aadama
Mun naa ko gëm te fekk liggéeyu ma ko. Mun naa ko gëm te fekk liggéeyu ma ko, mais man dama liggéey lu la daan yow.
Mame Balla.
Waaw.
Man maa ngi yow bokkuñ. Su la tëjee ci nekk 6 mois, tëj ma ci nekk 45 jours, maa la ëpp doole.
Billaahi wallaahi wa taala.
Bokkuñ ma ak yow.
Barke am Muhammad moom góor man damaa dëgër.
Non.
Góor man damaa ës.
Dëgër rek du doole, dëgër rek du dara.
Non, naa xam naa la nag góor naa la xam ne gis nga doole day xëcc. Gis nga Modou Lo champion la, war na doy ñëpp exemple. Gars yi ëpp foofu ëpp ko laf lépp, mais comme si jàppanteel nga xam ne dafa dëgër, boo toogee yaa koy waxaat. Gis nga dëgër mooy mbër.
Mame Balla, Modou Lo du yow.
Non, dama la expliqué de.
Modou Lo bu ko dee Modou Lo dafa am caabi, yow moo caabi, seetaan naa la nga bëre ba tàyyi.
Déedéet, xamoo ma, moo tax ma la ko ne xamoo ma. Góor moo tax ma la xamoo ma yow yaa ngi Mu góor.
Bilaay Modou Lo dafa am caabi.
Moussa Moussa Ndoye bi ngay
Yow moo caabi. Yow bu ma su kuy bëre ak yow am doole mën a bëre kànnaar boo neex lay tijjee.
Déedéet, mënul nekk. Góor man damay bëre deux pieds. Xoolal samay ancien combat. Pied ba ma doon teg tegatuma ko.
Loolu du caabi ba léegi.
Non, dama Góor maa dàq bëre ba noo wax caabi bëre ndoxtu bëre laa lay wax.
loolu du caabi ci bëre.
Kele contre kele. Gis nga góor boo ne bëreet, boo ne bëreet, xam naa loo nar a def. Kele boo def mun naa def contre kele.
Léegi bu ne bëreet nag fëggal arrêt.
Su ne bëreet fëgg ma arrêt day fekk man benn saa man mu neex ma ma pare pour xeex ak moom, mais kii nag bëreet pour fëgg ma arrêt daf may neex. Góor soo may bëre moom mu dox sama kaw pour duma ma mooy waaw yow mooy ba mal tukuróor la. Man bërekat laa, man xam nga lan laa gëm. Man Mame Balla su ma nekkee su ma nekkul si forme su ma ñëwee damay xam ne carrément du gàllaaj du dara, kon forme moo tax ma ñàkk sama combat. Mais su ma entraîné ba taxaw wow kongo def musculation def diin contact, barke Mouhamed fukki góoru soog maa leen mën. Tey saa bi damaa nekk ci entraînement, li may wax nii nekkul dama koy communiquer de, ñi ma xam ñëpp ñu ngi may dégg, samay coach yëpp ay nit ñooy sonn ci man. Nit ay nit duñ sonn ci yow ba pare ngay tëdd di nelaw di expliquer moo loolu.
Yooyu yëpp nangu naa ko Mame Balla, li ngay wax ni yëpp. Man maa bu ñu bowoon géej ñi entraînement, coach yor ñu dañuy entraînement.
Góor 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 boo duggee si entraînement da ngay nelaw.
Mooy bàyyi.
Góor xam nga yow man umpu ma la, yow umpoo ma, yaa ngi ci làmb, maa ngi ci làmb, maa ngi seetaan say entraînement.
Say entraînement dama koy seetaan, yow rectifié la.
Waaw.
Ah.
Dama billaahi wallaahi dama koy seetaan rectifié ko.
Li mu entraîné kon jaarul yoon.
Dama koy seet entraînement rectifié ko, moom muy nii. Te xam nga problème mooy respect ak cër, xëy na da see dugg moo tax. Mais wallaahi lazim maa ngi moom sànq toog na ci biti ñu waxtaan comme si que nekkul adversaire, nekkul dara. Te bu làmb ji demoon benn saa ñu reyante bay bëgg a dee, bu làmb ji jeexee noonu la ñuy toogaatee. Man loolu laa gëm quoi.
Am na droit Rectifié moom ñëpp a ko mën.
Gisoo comment la, mais billaahi wallaahi wa taala kii entraînement bi ma gis benn saa dama koy rectifié ci lu bari.
Waaw.
Lamine. Am naa six combats yoo xam ne Europe laa ko préparé ji.
Waaw.
Ay tubaab moo yor.
Daa nga dem moom.
Gisoo, non, dëgg ma, damaa xam entraînement, xam méthode entraînement, xam ne ñuy amee doole. Billaahi wallaahi wa taala sama ko suñu may dégg, damay entraîné ay un an protéine du ma ko naan, te damay entraîné àndandoo ñi ay nit ci écurie gis ñuy naan ay protéine benn saa yi ñoom jàpp ne loolu mooy entraînement. Démb laa ci mujjee xuloo ak weeru koor bi ma woor. Li ma la wax nii bu dul dëgg, yàlla bu yàlla nangu sama koor. Man damay entraîné, récupérer, xam li ma war a def chaque jour ak matière bi ma war a def. Professionnel laa.
Professionnel nga comme.
Góor.
Loolu nangul naa la ko.
Non, man tam dama la nangul de, mais dama la expliqué benn saa wàllu entraînement bi Billaay maa la gën a ñeme entraînement.
Dama la gën a ñeme entraînement. Maaye bu ñu booleen entraînement géej.
Barke Mouhamed maa la gën a ñeme Billaahi maa la gën a ñeme entraînement.
Da ngay bàyyi, bu ñu demee salle da ngay bàyyi. Man baal moom ku ma mën a topp entraînement.
Barke Seydina Mohamed maa la gën a ñeme
Bu ne nga laajte parcelle dama koy wax ne mënu ko xam.
Tim seen borom teranga baas.
Wuy ma, Lamine, Lamine, la déggee numéro 2 moo gën a ñeme entraînement géej waaye ba mu daj.
Wallaahi kooku maa ko gën a ñeme entraînement.
Dégg ma, dégg ma, dañuy wax léegi rajo guerre lamb yëpp dañ koy nangu noonu.
Kii wallaahi kooku maa gën a ñeme entraînement.
Woo ko, woo ko nga ne ko déglu ma.
Wallaahi maa ko gën a ñeme entraînement.
La dëgg.
Wallaahi.
Non, la Lamine.
Bu ñu boolee entraînement day bàyyi.
Waaw.
Gars yi dañuy yaar entraînement mooy sëb ay saako yi di loolu xoola loolu du dara.
La dëgg. Lamine. Lamine.
Yenu benn saako ba ci kaw nga wàcce ko, loolu dafa yomb.
Lamine. Lamine, la déggee numéro 2, la déggee numéro 2, bu ngeen gisantee nga ne ko Mame Balla nee na man laaj ba xam ñeme na entraînement wala ñemul entraînement. Balla Gaye numéro 2 bi mu préparé combat moom Bombardier, man ak moom Elton, ñoom gars yëpp ñoo doon demandoo diin yi nekk ci ginnaaw këram. Sa Thiès mooy dégg mu ci combat, maa ngi ci combat, mun nga ko woo. Billaahi wallaahi wa taala ñëpp ay yëg des ba bàyyi ñu fa mag Sa Thiès kese. Gars yi dañuy pare toog fële, maa moom ñu continue di dóor. Mu neex ma trop. Balla Gaye numéro 2 boo ko nekk nanga naa entraînement salle bi ñëpp dem physique daa ko pare mu sampal ma booy teg. Billaahi wallaahi wa taala moo dégg Omar boo ko mbala nga woote wax ko sama kanam de, sama ginnaaw la ko wax. Gars yi wër ma, sama booy na ko non kii dafa sonn moo loolu xoolal mu may samp. Soo après avant mascara dafa jékki-jékki moom moo toogaat ne kii doomeram ji loo ko mënta ma ci entraînement. Xam nga xam su mujjee, xam nga su mujjee Lamine.
Ñu bëri xamuñu ñeme entraînement.
Lamine, xam nga su mujjee.
Ñeme ñu bëri Entraînement da nga koy ñeme rek mooy da nga dem diñ rek di yëg gaa yëpp sonn nga kon ne di yëg.
Woo ma ci guddi, woo ma ci guddi gi. Lamine.
Ñeme entraînement mooy sëcu ngay entraînement te kii coach bi la mosula gis nga gañ wala nga bàyyi, loolu mooy ñeme entraînement.
Man du ma bàyyi.
Noo ko mën a bàyyi.
Da man dañu ma si Balla Gaye du ma bàyyi.
Léegi.
Di gis entraînement boobu dama entraîné ba pare ci guddi gi Balla Gaye dafa ma woo téléphone, invité ma këram reer, ma dem reer ndax kontaan ci entraînement. Te boobu Balla Gaye mu ngi ci digg dooleem ci roi des arènes. Góor a billaahi wallaahi taala maa la gën a ñeme entraînement. Góor ma dama ës, man ndongo daar laa woon, nekkuma ay fils booy jógee booy Dakar yi kër man xaw ma dara ci làmb, xaw ma dara ci affaire yi noonu.
Xamoo fu ma dëkk moo tax yow. Fu ma dëkk nga xamul.
Man Saalum Saalum la.
Saalum Saalum nga. Léegi xam nga ñaari booy yi.
Xam naa leen.
Xam nga leen soo combat noo gisee?
Combat bu neex la.
Nan moo koy neexal?
Kii champion la, kii champion la, kii dafa am ku topp ci ginnaaw muy suñu grand frère Baye Mandione, ñu koy nuyu bu baax a baax. Mag la, mais man mii déggante naa ak moom téléphone du benn du ñaar, mooy conseil si lépp. Ak cause lu ko waral mooy dañoo daje, dama daan Tapha Mbeur ñu tuddee si benn grand drapeau, mooy grand bi jàppale ma, ma dem njukkali ko, dem di ànd ak moom fekk fa Baye Mandione, ñu yendoo noo waxtaan ak grand frère magu Baye Mandione bi quoi, Fatim tudd asa waaw, ñu waxtaan lu yaatu. Ci laa xamee ne Baye Mandione nit kese la affaire yooyu quoi. Ñu waxtaan ci lu bari, ci lañ amante ay contact di déggante, mu conseillé ma ci lu bari. Gëj naa ko dégg nag affaire yooyu noonu quoi, mais amuñu benn lien, loolu lañ seexu quoi. Kii dafa nekk Pikine, Pokola muy fa, Jacob muy fa, génération bi laa la wax quoi, ñoom ñëpp même taille lañ. Boo ko gisee doo la ci anam mbër bi. Kii moom sama mag mbër la, mooy Baye Mandione rek, jeex na, jarul sax nga am dara, parce que Baye Mandione def na si làmb loo xam ne benn saa bu fëlee mooy loolu. Combat la boo xam ne benn saa day ñaan yàlla comme li daloon kii bañ ko dalaat, bañ ko dal kii mooy accident affaire noonu quoi. Yàlla muccal mbër yëpp mooy loolu quoi. Combat bi jëm si jàmm, man dinaa ñëw esaat seetaan si parce que combat bu neex la, que le meilleur gagne.
Xam nga leen ci bëre?
Non, xam naa ne ci bëri. Ku bëri neuf combats xaw ma 10 combats xaw ma huit daanoo ko ba pare nga daan mbër yoo xam ne nii presque cinq combats musuñu mbër yooyu musuñoo daanu, da nga leen koy nangul quoi. Ñun ñii dañuy seetaan booy yi léeg-léeg di gis suñu bopp ci booy yi day am. Kii tamit que zaale ko ne ko noonu. Lu ma gën a frappé ci moom, moom saa boo gisee da nga gis mu nekk si état mu jàkk saa mu jàkk am combat interview tamit saa boo gisee moo loolu day wax moo loolu. Combat la boo xam ne combat bu neex la, te li mu wax sànq dama ko koy nangul. Combat boo xam ne da ngay bëri mbër bu mbëru réew Kaolack, buñ la ko waxee dañ lay fay lu ko jaral wala sinon bul dem, am nga si droit. Mais combat bi arène nationale la, da ngay bootu ñëw, moom mu bootu ñëw, que le meilleur gagne. Mais xam nañ ne combat buy neex la, que le meilleur gagne champion.
Gora, noo gisee combat bi?
Waaw, combat bu neex la. Ñoom ñaar xam naa ne ki seetaan naa mu bëri combat yu bëri, ki seetaan naa mu combat bëri combat yu bëri. Ki seetaan nga mu bëri ah mbapat ak taxi. Moom mën na bëre, Baye Mandione mën na bëre, mais ñoom ñaar ñëpp, comme lu ma wax rek, Baye Mandione sax seen saa yu bëri lu ko xaw a wax day xaw a jël poids, mais moom bëri arène dëgg lay bëre ndax day xeex quoi, te mën na songu. Kii tam mën na bëre, mën na songu, te kii mën na maîtriser mbër, ndax keroog mi bëre Fils de Max maa ngi toog ci stade bi seetaan ko. Fils de Max dañ ko dàq ñi, mais kii di ko contrôler. Waaw, Baye Mandione combat bi passé bu mujj def sans verdict, poids bi dafa xaw a bëri, moo xaw a sonal tuuti ci biir bëre bi, mais xam naa dina ko rectifier ndax ànd na ak ay mag, champion la.
Lan la kii di bëre lu arrangé wul Baye Mandione?
Non, ñoom ñaar ñëpp ku ne am na lu arrangé sa morom, xam nga ñoom ñaar.
Non, wax ko Gora, wax ko.
Non.
Gora, waxal rek li nga jàpp ci combat bi.
Su yooyu xamuma ci dara.
Waaw, waxal li nga jàpp ci combat bi rek.
Waaw, ñoom naa la combat bu neex la. Kay dañ seen ndax ñoom ñaar tolloo nañ, ñemente nañ, te Batista ñeme na ko, Baye Mandione Junior ñeme na ko. Combat bu neex la quoi.
Combat bu neex la.
Waaw.
Eh, dégg nga, nee na kii am na lu muy bëre lu la arrangé wul de. Est-ce que doo jéem a xam loolu lan la, comme yow am nga aussi lu ko arrangé wul?
Lamb daal moom,